Ala allasi bihi lana alhuda bada saydina Muhammadin wal Ali wa sahbihi sawina walil wali. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Mbokki julli yu tedd yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla ca nam gën a ware, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam nam gën a selle, ñi ngi leen di nuyu, di leen jéggulu, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan sun boroom mu tedd mu màgg mi, boroom kàttan gi, boroom coobare ji, moom mi nga xam ni lépp ci coobareem ak nammeelam lay amee nam ko bëggee. At mii nga xam ni dugg nañ ko, mu dimbali ñu, defal ñu ci ngën gi tawfiix ban fekke déwén. Lépp luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko, lépp luñ ci def ngir matadik doomu aadama ak bànneex ak seytaane ak noon yi koy galgal ba tax ñu juum ba def ko, Yàlla jéggal ñu ko ci yërmandeem ju yaatu jooju. Xam naa dañuy ubbee suñuy kàddu di leen baalu àq kenn ku nekk, baalu goo xam ni ci suñ xol lañ ko tibbe mu jëm sa jëmm ju tedd ji, moo xam ñi teew ci jataay bu tedd bii di waajal waxtu màgg wii nga xam ni farata la ci kenn ku nekk ngir jooxe jullik àjjuma, wala ñi nga xam ni Yàlla dogal na sori nan waaye ñi ngi teewlu di ko jaare ci Jaalibatul Masara TV, ci site bi moo koy jàllale. Kon dañuy jégglu ñépp, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Ba tey suñuy kàddu dañ koy ubbee ci li Sëriñ Tuubaa mu baax mi doon ñaan boroomam bu am at teroo, bu duggee ci at mu bees. Sëriñ Tuubaa da daan wàqanteeg boroomam ak xasida la bind na ko, nee na ko: yow suñu boroom, xësa wasa aamun shadidun yaqa'u fi xadaa'un maa lahu man yadfa'u, aamun jadidun shahnuhu xad axbala bi kulli ma fi xadarta mushmala, fa hablil ismata fiihi yaa wakiil min kulli shaytaanin li ixwaa'in yasuul, wa najjini wa zumuri minhu wa min junuudihi turan wa man lahum rakin bil Mustafa, ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem banaan ko: wasrif shawaaxili lima yugarribu ilayka sulfa fiihi fa huwa almatlubu. Sëriñ Tuubaa mu baax mi da doon ñaan boroomam am at bu teroo. Ñaan gu am solo la nag, kenn ku ne jàq, kenn ku ne teewlu toroxlu ci kanamu boroom di ko ñaan boroomam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni: yow suñ boroom, lii de at mu bees la moo xam ni tàmbali na, teru na. Yow rek yaay boroom dogal bi nga xam ni amul dara lu ko mën a fang. Boo bëggee nangam rek na nga ko bëggee noonu lay amee. Sab dogal kenn du ko fang, duy pexe, du kàttan, du dara. Sa nammeel amul ku ko mën a fang, yow rek. At mu bees la moo xam ni ay mbiram tàmbuli na. Yow borom bi, liñ ci lëm ci ay dogal, yow rek yaa ko xam. Yow borom bi, maa ngi lay ñaan ñu déglu li Sëriñ Tuubaa ñaan. Yow borom bi, maa ngi lay ñaan nga musal ñu ci seytaane, seytaane mi nga xam ni mooy songe, mooy bewloo, mooy tarxisloo. Yàlla nga ma musal man Sëriñ Tuubaa, Yàlla nga musal sama kuréel bi te mooy jullit yi ak taalibe yi. Yàlla nga leen musal ci soldaari seytaane. Mbooleem koo xam ni day dimbali seytaane ngir liggéeyam gën a jàppandi, Yàlla nga ñu musal ci moom ñoom ñépp. Yow suñ borom, ci yow leen wakiirlu. Ni ko yow suñ borom, bakkan bii nga xam ne day digala, day ab digalaa kon la asu muy aw ñaawteef, Yàlla nga ñu ko tàggatal, notalal ñu ko bam ñuy xëcc jëme ñu ci ak njub, jëme ñu ci mbégte. Ni ko yow suñ borom, maa ngi lay ñaan samay itte, samay soxla, Yàlla nga ko jëmale ci loo xam ne day lañuy may ak jige, ak jige, ak jige la. Lii daal mooy li may sàkku yow suñ borom. Nii la ko Sëriñ Tuubaa waxe, fa huwal matlubu.
Kon lu am solo la jaam bi teewlu digganteem ak boroomam gannaaw ba mu jégguloo li paase woon lépp, muy at yu bari, muy bis yu baree bari. Ginnaaw ba mu ñaanee Yàlla lam jaam woon lépp, suñu boroom nangul ko ko. Waaye at mi dugg war na cee teewlu bu baax, ñaan Yàlla musal ko ci ki nga xam ni demul bëggul ku dem, ki nga xam ni am na soldaar yu baree bari di leen yabal fu nekk ngir bëgg kenn du dem. Sëriñ Tuubaa di ñaan boroomam ngir musal ci seytaane moom ak i soldaaram, musal ko ci, musal ci mboolem ab kuréelam. Bakkan bi digalaate aw ñaawteef, Yàlla notal ko ko, xëccal ko ko ba mu jëm ci lu baax, jëm ci loo xam ne mbégte lay doon. Sëriñ Tuubaa ni ko nag maa ngi lay ñaan sama soxla lépp jëm ci loo xam ne damay may ak jige la, ak jige suñ boroom. Lii daal mooy li may sàkk yow boroom bi. Kon ñu ngi ñaan ci làmmeñu toroxlu, ñaan gi Sëriñ Tuubaa ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla defal ñu ñëpp ci barkeb yonent bi, barkeb Sëriñ Tuubaa mu baax mi. Mbokk yi, ñu ngi ci at mu bees, ñu koy wax ci arab wam sachin, muy 1446. Atum jullit nag ñu ngi koy tàmbalee ci gàddaay gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ba mu jógee Makkata al mukarrama jëm Madinatul munawwara. Ngir lan? Ngir rawale diine ji. Bis boobu la ñuy noté di ci tënk atum jullit. Dëgg la sax, gàddaay gi moom mi ngi amee woon ca gàmmu ga, waaye Seydina Omar moo ko indi ci tam xarit gi, waaye lépp ca at mooma lañ koy noté ndax génnul at ma. Kon atum jullit ñu ngi ko tàmbalee ba yonent bi génnee Makka ngir jëm Madina ngir rawale diine, ci leen tàmbali di date di compter atum jullit. Ren mooy atum 1446, ñu ko wax wam sachin. Mu tombeeg nag téeméeru atu sunu sëriñ a Cheikh Ahmadou Bamba am téeméeri at yoo xam ni fàdd na ko sun gannaaw, waaye du fi jóg mukk. Mbokk yi, kon lu am solal ñu bàyyi xel at muy dugg si. Am na woykat bu waxoon ni ku denc 100 te bis boo génn teggi dërëm, jeex da jeex ga dalay bett, farlu yow, farlul balaa faatu. Mu nekk lu am solo loo xam ni ku ko dul bàyyi xel ni bis yi demee. Sëñ Sidi Bara doon na ci indi woon lu am solo kera, Yàlla na ko Yàlla dellu wér ak kàttan, macha Allah. At yi ni muy demee ak bis yi ni muy demee day gaaw, ñu naan at yi dafa gaaw léegi, bis yi dafa gaaw léegi, sëñ dafa gaaw léegi. Dem googu muy dem, nan xam ni am na lu Yàlla nattoon ci sunu dundu nun ko paase. Kañ la? Kenn xamul kañ la. La des mooy ñaan Yàlla te farlu fi nga toll, fi nga farlu fi nga toll rek, ndax démb paase na, xamoo lum yóbbaale. Subaa ngi ñëw, xamoo ndax dana la fekk. Loo fekkeegun tey, li des mooy ñu farlu ci suñ kemtulaay kàttan. Yàlla nañu Yàlla yombalal lu baax te saxal ñu ci ba faw, mooy li mat a ñaan. Ndax ku yóbbaale lu dul lu baax rek moom du ko jëriñ lenn. Tallaahi laysa yanfa'u shaxsu gada xinda xululi ramsi gayru huda. Sëriñ Tuubaa nee na waat naa ci Yàlla, Sëriñ Tubaay waat, képp ku dugg ci bàmmeel dara lenn du ko fa jariñ lu dul ak njub. Kon nan xam njub googu rek mooy li mat di ñaan borom bi fu nu toll. Mbokk yi, ñu ngi doon waxtaane kera ak doon leeral lu doon fàttali ci wàllu julli ak jàkka ak jumaa ak sàppe yi. Xam naa ci la ñuy ñëw ngir njëkkanteeg waxtu wi. Mbokk yi tedd yi, julli jumaa ñépp xam na ni farata la, jaaroon nañ ci kera. Farata la ci képp ku nekk ab jullit te mul ngant loo xam ne sharia moo ko tegal. Ngant yi kera leeraloon naa ci yu bari, waaye xam naa damay bëgg a ñëw rek ci sàppe si, ndax lu am solo la ñu war di ko fàttali bala may ñëw ci jeexantal ba buñ ko waxtu may incha Allah. Mbokk yi tedd yi, sàppe si ni jubbal jubbanti ngir mu jub. Yàlla dogal al imaam sëñ Moustapha, Yàlla na ko Yàlla dolli wér te sàmm ko, bi ko sëñ bi dénkee jumaa ji, mu indi ab kuréel bu tudd Mawaahibul Mannaan, ñuy taxawee lépp lu aju ci wàllu jumaa ji. Lii ñu def nii ci la bokk, ci ndigal lañ koy defee, ak sëriñ su baax si nekk ay kilifa taxaw di jubbanti sàppe si, ak ñi koy baleek ñi koy minaas ak li ci aju lépp, xam ne lépp lu jëm ci jumaa ji rek ci kuréel boobu la tënk, muy Mawaahibul Mannaan. Daa am lu am solo loo xam ne ndigal la lu bàyyee ko woon ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lan? Jubbanti sàppe yi. Buñ xoolee borom masaaxib yi, borom ñeenti mbir yépp, al xanafiya, al hanbaliya, al shafiya ak malikiya, borom ñeenti ngir yépp dëppoo nañ ci ni jubbanti sàppe moom luñ sopp la. Am na sax ñu àgg ci ni lu war la, waaye borom ñeenti ngir yépp moom dëppoo nañ ci ñu war a jubbanti sàppe yi, lu am solo la. Yonente ba sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jubbanti leen sàppe yi, ndax sàppe su jub dafa bokk ci julli gi, min tamaami salaati, dafa bokk ci matuk julli gi. Sàppe su jub daa bokk ci matuk julli gi. Man nag dama wax benn mbokk, ma ni ko jumaa ju am ay at Jàpp naa ni ña fay jullee war nañoo gën a yombalal ña nekk ca biir di jubbanti sàppe yi. Ndax alhamdulilah, buñ xoolee mokket yi niñ ko liggéeyee, am na ay rëdd yoo xam dalay wan yow fi nga war a yemale say tànk, war laa xam fi nga war a yemale booy sujjóot. Loolu lépp ak gindee la goo xam ni doyoon na sëkk ci kuy bàyyi xel. Loolu mën laa jubbanti ba sax du jar ëllëg keneen naa la àndusil ak jubbantil ak jàllal fii. Waaye doomu aadama moo xaw mate, moo tax loolu du ci mën a ñàkk. Kon ñu xam ne lii mbokk yi def di jubbanti sàppe yi, nañ leen ko yombaleen ngir jëmmi Yàlla. Ñi ngi di wéyal ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñiy def loo xam ne dafa bokk ci li tax julli gi mat. Am na xadis boo xam ne sax Nu'maan moo ko solo, dafa wax ni di ngeen jubbanti sàppe yi, seen sàppe yi da ngeen ko jubbanti ba mu jub, wala lu ko may suñ borom dana féewale seen kanam, suñ borom dana féewale seen kanam yi. Loolu mooy lan? Mën nga faa jógee amuy dox ay diggante ay nit ak nit, te la ko waral mooy ngir sàppe yi ñàkkoon a jub. Loolu mën na koo waral. Loolu Nu'maan andi na ko. Kon nga xam ni lu am solo la, ñu war koo yombalal mbokk yi koy def ak foo mën a toll. Bu fekkee xool nga ba na nga tooge nekk lu war a jubbanti, bul wax ni déedéet, samay at, sama nangam, déedéet. Xoolal ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal ki taxaw ay eneer ay waxtu ngir jubbanti sàppe yi, yombalal ko ko. Andu sil, alhamdulilah, andu sil ndànk, puusal, andu sil, puusal ndànk, jubbantikul, jubbantikul ndànk.